Jërë ngeen jëf. Lot de consolation, lac de déception, ci ñaari kàddu yi la journal Quotidien xëy tënkee lamb démb ji. Bil journal bi, combat bi amoon démb ci stade Léopold Sédar Senghor ci diggante Modou Lo ak Lac de Guiers 2, mu ne woon ab dajewaat doonte jël amu fa sax. Yéenekaay bi nee nañu ndam li Parcelles Assainies la fanaane. Modou Lo moo mujj gagné combat bi ci ay kurpañ ak avertissement la Modou Lo gagné combat bi, ndax fi mu amee benn avertissement, Lac de Guiers moom arbitre bi avertissé na ko ñeenti yoon. L'Observateur nañu drapeau delloo njukkal son excellence monsieur Macky Sall, président de la République bu Sénégal la woon. Combat baak ni mu mujjee moo di Modou xarañ Lo di Lo dafa débordé Lac bi. Modou Lo nañu ci xët mu njëkk journal bi: bi ma gisee Lac de Guiers 2 mu jàpp sama tànk di ci lijjanti mbir, yëf yi ay ree la ma defoon, damaa meloon ne ku nekk entraînement. Vox Populi nañu démb ci stade Léopold Sédar Senghor, Modou Lo dafa xarañoon lool ba mu ëpp ci Lac de Guiers 2. Source a mel ne ku naan ko moom àndul ci loole. Modou Lo donte moo gagné combat bi, taxul ak xerañ feeñ fa. Direct Info nañu moo ne day Modou Lo sonal na Lac de Guiers 2, ne gësam na ko, yëngal na ko, dóor na ko, génne na ko saako yi, yóbbu na ko ardo, te it moo ko jox avertissement yi ko tax a ñàkk combat bi. Les Échos nañu combat démb bi saful suukar, saful xorom. Amateur yi la leen yóbboon ci stade Léopold Sédar Senghor gisuñu ko. Lac de Guiers 2 ci xët mu njëkk journal bi, arbitre bi moo jox ndam li Modou Lo, waaye mënoon naa bàyyi ñu bëre ba kenn daan sa morom. Ñu ne Modou Lo, bi Lac de Guiers 2 jëlee sab tànk bi, noo def ba génn ca? Modou Lo ne leen yëngaluma sax, damaa meloon na ku nekk entraînement. Arona Sall di entraîneur bu écurie Waalo ne ci journal bi Lac de Guiers 2 consigne yi ñu ko jox moom la bëre te loolee njuumte la. Mbaye Guèye ne ñu moom Lac de Guiers 2 da ko desawaar. Sunu lambu xëy géewaat ci xëta mu njëkk lambi démb ji, boole kook photo bu arbitre bi jàppee loxob Modou Lo di ko yëkkati ngir wan ko ne moo gagné combat bi. Mohamed Ali ne ñu ci yéenekaay bi gaañ dañoo nëbbutootul, dañoo faral Modou Lo ba mu ëpp, dañu ko favoriser. Ibra Mbaye di leeral ci biir sunu lamb li sànq Lac de Guiers 2 ba yàq combat am. Lac de Guiers 2 mi dem ardo, ardo mi ngi wax ci yéenekaay bi li tax ñu bàyyi ko mu yeggale lambam. Ñu ub lamb joojee ci xooli jeneen lamb ju fi sàjji woon, mu di la xewoon ci àll Boffa Bayotte ba. Kenn ci ñuy jàpp ci mbir yi di journaliste bi di René Capain Bassène, Libération xëy na ay révélation di ay mbóot yu doy waar ci mbir yi, di lu jot a feeñ ci enquête ba. Benn moo di Ousmane Tamba bu MFDC, René Capain Bassène déggante nag moom téléphone ay yoonu yoon. René Capain Bassène chargé de communication la woon ci kuréel gii di ANRAC. Million bu manqué 20 000, maanaam 900 000 francs lañ ko doon fay weeru Yàlla sàkk. Lu soxal waa ji di Burama Tumbul Sané, libe nañu ay pexe moo ne woon naan xeme ba bu ñu ko yóbboo gendarmerie di ko enquête mu dee ca seeni loxo. Bu ko defee coow li topp enquête kat yi ba mu mën a sauver ñoñam yi ñu jàppoon. Touriste espagnol yi ñu doon wax naan dañu leen a jàppoon ci àllub Casamance bi, jël seenub xaalis yóbbu, violé ñenn yi, bàyyi leen ñu dem. Réew mi Quotidien xëy nañu xamal ne ministre intérieur di Aly Ngouille Ndiaye weddi na ko, nee na histoire boobee amul. Ñetti jigéeni espagnol yi ña dañ leen a violé, ñaar ñi nanguwuñu docteur seet leen, kenn ki moo ko nangu, te bi ko docteur yi seetee gisuñu ci moom luy wane ne dañ koo violé. Li tëj wax ji nag moo di ñoom ñeenti touriste espagnol yépp daw nañu génn réew mi, ñoo nga Gambie. Réew mi Quotidien nañu histoire boobee ñi ko togg, ñi ko teg, ay dóor lañ ci jublu woon ak i fen ngir xajamal jàmm ja ñuy wut ca Casamance. Le Quotidien nañu jàmm joojee ñuy sàkku ca Casamance, soxna Innocence Ntap Ndiaye nee na démb ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Siri, état bu Sénégal bu ko bëggee lijjanti mooy gàddu coow li, régleel ko boppam, génnee ci bojo bojo yi ci nekk. Faramason yi nekk ci àdduna bi ñoo ngi tëkku Sénégal bi leen la Sénégal ndaje mi ñu bëggoon a amal Ndakaaru, ñoom faramason yi te ñu aaye leen ko, ndekete loolee dañ cee mere Sénégal mer mu rëy. Ab communiqué la ñu def di ca xamle ne loolee duñu ko bàyyi mu sedde noone, mbéjum kanam la borom a koy fajal boppam, danañ ko fajal seen bopp, ndax li ñu leen def dañu leen a xañ seen liberté expression, sañ-sañu daje wax seen xalaat. Les Échos nañu waaye fi la ñu nar a fekk collectif gi bañ faramason ci réew mi, ndax ñoom it takku nañu ba dëgër di leen xaar, ñoom faramason yi ak seeni menace. Waykat bu jigéen bi di Rihanna, journal bi lañu Imam Mbaye Niang ak ñi mu àndal bëgguñu ko gis ci réew mi. Réew meeg ñaxtu yeeg njàmbat yi jugee ka jolle fu nekk, Sud Quotidien nee nañu moo galfan école yeeg université yi, maanaam wàllu njàng meeg njàngale mi ak déggo. Yéenekaay bi nañu ba léegi amagul ci diggante nguurug Sénégal ak syndicat jàngalekat yi ëpp doole ci réew mi, ba moo waral suba ci talaata ji 30 fan ci weeru janvier gaa ñi nee nañu dañuy gereew, mu di waa SAEMS, CUSEMS, SELS, SELS authentique, UDEN ak SNELAS FC. Waa SAES gi fare ci njàngale mu kawe mi, ñoom it nee nañu dañuy débrayage. Ñi doon gereew te dakkal ko moo di tonnikati mbalit yi. Vox Populi nañu 3 milliards ak genn wàll la nguur gi génnee ngir dakkal gereew bi, jële fi mbalit mi ne woon jasat ci dëkk bi. Direct Info nañu bàyyi jagal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, moo lijjanteeti boobu situation, moo gisee gaa ñi doon gerew, wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom, dalal seenum xel ba xamal leen ne gën koo yàgg fii ak àllarba état bu Sénégal dana génne 3 milliards ak genn wàll ngir li ngeen di tawat am saafara. Jaafara Sakho di footballkatu Sénégal ba doon football ca West Ham ga ca Angleterre, stade yi ne kay nee nañu jóge na fa, dellu na France ga mu ne woon. Ren di fa Ismaïla Sarr ak Abdoulaye Diallo di football, foofee la Diafra Sakho di football léegi. Gaa ñi ñoo ko jënd. L'Observateur nañu 6 milliards la ren yëkkati teg ci taabal ji ngir jënd Diafra Sakho, signal ko contrat 2 at ak genn wàll. Ñu jige France ñëw Sénégal Dem ca Tambacounda, xew-xewu jamono bu doy waar. Yër leen xët mu njëkk L'Observateur. Seen nas ndaw su fa Yàlla nat mu am doom ju jigéen ju handicapé. Journal bi nañu xaaju guddi ca la jël doom ja dem sànne ko ci teen bopp 70 mètres la.